Waaw, mbirum accréditation buñ koy wax mooy kayit gi nga xam ni moom mooy fexe ba ki nga xam ni mooy journaliste bi wala technicien bi liggéey mën a am loo xam ni dinañ ko ci mën a ràññee, ba noppi mën a am foo xam ni saa yu fa waree dugg dina yombal duggam ak génnam. Ndax comme màggal gi day xat, daanaka nekkul fépp la ñëpp mën a dugg. Boo ko defee, comme xam nañ ni taskatu xibaar yi ñoom ay xibaar moo leen ñor te loolu mooy seen liggéey, ñu waajalal leen ko ngir ñoom bu ñu ñëwee ñu mën leen a seen liggéey ñu mën a def ba mu mën a jàppandi. Loolu moo jublu ci wàllu accréditation yi. Waa demande liñ jot yëpp ci demande, boo ko doon saytu day toll ci 1022, muy 1022. Waaye comme niñ ko gisee rek, comité d'organisation bi dafa tënkoon ni nañ ci joxe 500, muy 500. Ci 500 yooyu nag lañ tënku. Daanaka lépp mat na. Ñi nga xam ni war nañ cee am ñëpp def nañ leen ci ab benn kayit goo xam ne ku ci nekk sa tur ma nga fa, ku ci nekk it jox nañ la ca badge. Ñenn ñi tamit xam naa fii ak suba ak ginnaaw suba dinañ mën a jël si seeni badge. Waaw, anam yi moom daanaka buñ ko saytoo rek day mel ni li nga xam ne moo fi am ci kër yi nga xam ne dañuy këru xibaar yi, taskatu xibaar yi, daanaka Sénégal léegi ñu ci bari xam nañ leen. Niñ koy defee nag mooy saa su nekk dafa am loo xam ni sax dañ ko ubbi woon ci internet bi, nit ñi di ci dugal seeni demande, ñu saytu ko, xool ba xam li ñuy def méngoo na. Ndax am na ñuy demandé yoo xam ni la ñuy def xëy na màggal gi soxlawu ko, comme lu mel ni ci wàllu làmb, boobaa kooku duñ ko jox. Mooy loolu lañ naan ligne éditoriale. Am na ñoo xam tamit buñ ñëwee comme li people la ñuy def, maanaam xool loo xam ni amul ci njariñ ci màggal gi, loolu dañ koy pousse. Am ñoo xam mën nañoo demander ñu xool seen site internet te doxul, ñu wax leen ni kat ah, yéen li ngeen demandé ak site biñ gis doxul. Waaye fi ñu ko teg rek mooy képp koo xam ne taskatu xibaar nga, boo ñëwee demandé dinañ ko xool. Bu dee këru taskatu xibaar la boo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi yëngu, nga xam ne information moo ko ñor, bu fi nekkee dinañ ko ko jox. Waaye bu lim bi matee nag, boobaa joxin gi dootul mën a nekkati. Waaw, mu mel ni aussi ñi nga xam ne indi nañ fi demande yëpp, liñ fi indi day fekk du matale lépp. Maanaam boo ci xoolee télé yu mag yëpp, li ñuy laaj ci demande daanaka xaaj bi sax la leen jox wala lu ko loo xam ne du ci egg. Waaye ñaari at yi nag, comme mbokk yi tamit dañuy déggoo saa su nekk ci liggéey bi, ñu xam ne ñoo ko bokk, daanaka demande yooyu dañ ciy jokkoo ak ñi nga xam ne rek ñoom lañ yàgg a jokkaloon ak liste bi nga xam moo jàppandi ci ñun, ñu jël ko liggéey ci ak mbooleem këru taskatu xibaar yi nga xam ne dañ leen di wax li fi ne. Bu ko defee dañuy diisoo ba déggoo ci benn lim boo xam ni moom lañ leen di jox, nga xam ne buñ ñëwee dañuy xam ni kat comme niñ ko tënkee moo tax lii moo fi jàppandi. Bu ko defee ñoom it loolu dinañ ko mën a jël ngir def ci seen liggéey. Waa carte yi moom, bu dee wàllu pirate, ndax carte yi moom boo xoolee at yi weesu yëpp mi ngi doon gën a évoluer, maanaam at mu jot dañ ko doon gën a saytu muy gën a jëm kanam. Ay këyit la woon, jékki-jékki ñu ci def hologramme, jékki-jékki léegi carte yi nga xam ni la kii lay doon, PVC lay doon. Machine PVC nag xëy na am na fi waaye tax koo bari trop. Design biñ ci def it, maanaam bu génnewul ci comité bi, yaakaar naa balaa nit di ko former mën naa yàgg daal. Waaw, bu ko defee mboolem presse bi tamit, gars yi wax dëgg Yàlla xamante nañ bu baax te jàpp nañ ni jàppaguñ ci daal koo xam ni moom dañoo jàpp ni moom dafa fraude carte bi, wax dëgg Yàlla. Te loolu moom bu amee tam ñun man egseegul ci man, yéegaguñ ko, waaye ñi ngi jël matukaay yëpp ngir carte yi moom ñu bañ koo fraude. Waaw, li ko waral léegi mooy Muxaddamatul Xidma, boo xoolee moom jumaa ji ñoom lañ ko dénk, ñoom ñoo ko yor. Lu ci am ci si ñoom ak diggante bi comité bi tamit ay diisoo lay doon, waaye dafa mel ni ñoom jumaa ji moom la ñuy saytu. Jumaa ji nag gis nañ ni aussi beneen doxalin la laaj, yeneen xeetu maanaam disposition su ma ko mën a waxee, loolu moom la laaj. Ñoom bi nga xam ne dañoo waxtaan, dañoo jàpp ni comme wàllu filmer bi xëy na faaw ñu réguler ko, ndax daan nañu gis sax ñoo xam ne dañ daan ñëw filmer, waaye la ñuy génnee day xaw a yéeme daal. Wala nga gis koo xam ne li muy filmer, li muy contenu bi muy joxe méngoowut ak sax ak barab bi war ma yi fa war a am. Moo tax Télévision bu mel ni Rafah TV bu ñëwee wala Alxadimi wala beneen télévision bu ñëwee, dañ leen ràññee, xam ne kat ñii ci dëkk bi lañ bokk te dinañ fa def lu am solo. Mboolem beneen télé boo xam ne tamit war na faa filmer, mën nañ ko ràññee, xam ne kii moo fi jàlloon. Boo ñëwee, ñoom dañ lay jox badge aussi, nga def sa liggéey boobu, badge boo xam ni day am benn diir bi lay am, nga def sa liggéey. Bu ko defee keneen bu ñëwee tamit, ñoom noonu lañ ko tëralee. Waaye wax dëgg Yàlla moom ci fi ñu toll nii, ñoom jumaa ji moom seen loxo la nekk. Waaw, loolu nag ndax man xibaar bu ma jot la nii, xibaar bu ma jot la, ndax badge yi da lay dugal ci biir jumaa ji. Badge yi sax li ma gis ñi ko yor buñ ñëwee duñ ran. Ñoom li ñuy wax mooy filmer ci biir jumaa ji. Donc valable ci dugg ak valable ci def beneen activité ñaar la. Dugg bi man jàpp naa ne dugg bi valable na, waaye nag filmer bi ñoom la ñuy wax dañ koy encadrer. Xëy na nag loolu ñoom ñoo ko tënk ni dañ koy encadrer, te mën nañ leen ko nangul nag wax dëgg Yàlla, ndax xëy na bëgg lépp jag rek moo tax. Waaw, ñi yor carte yi moom wax dëgg Yàlla yàgg nañoo liggéey, te it gis nañ ne ay jàmbaar lañ lool. Liñ ciy ñaan rek mooy déggoo gi ci am, suñ borom teel ñu ko bañ xam ne ñëpp ñoo bokk li nga xam ne moom la ñuy def. Ku ci am ak jaaxle wala information bu la lënt comme nii nga def, jàpp naa ni mooy li gën. Buñ ci waxtaanee rek dinañ xam ban information moo ci wér. Bu ko defee dinañ ko mën a àndandoo, xam ni dëkk bi suñu dëkk la, te liggéey bi tamit ñoo ko ànd, te borom Tuubaa moom zanafin bi laa darin la waxoon, njariñ joo xam ne àndut ak am ak benn lor. Kon ñu ñuy def yëpp lépp mooy yaatal njariñ ji ba nit ñi jot ci mën cee jariñu, loolu moo ñu tax a jóg. Kon jàpp naa ne ci loolu war nañ cee mën a déggoo daal. Waaw, di leen sant bu baax nag ak a gërëm.